As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin, wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëwaat ci téere bii di Muxtasaru Cheikh Xalil. Xalil mi ngi tàmbalee ci wa suuru shaaribi xamrin wa ma adxala yadahu fiihi. Bokk na ci kon mi ngi woon ci di leeral xeeti ndox yi nga xam ne dañoo sib ñu jëfandikoo ko xinda wujudil xayri, maanaam bu dee am nañ mëneen ndox, dañoo sib ñu jëfandikoo ko. Mu ne wa suuru shaaribi xamrin, ak desiti aji naan sàngara. Lim ci nam mooy suuru mudmini xamrin, mooy desiti koo xam ne dafay taqoo di naan sàngara. Desiti ndox mum doon jëfandikoo, dañoo sib nga jëfandikoo ko ci njàpp wala ci sangu. Wama ak la nga xam ne adaxala dugal na ca yadoo loxoom fii ci moom, loo xam ne daf caa sóob ab loxoom moom naankatu sàngara bi, ba tey ndox moomu makruh la xinda wujudil xayri, ndax sobe lañ cee wattandiku, ndax li ci ëpp am naankatu sàngara du faral di wattandiku sobe. Wama ak loo xam ne laa yatawaqaa du wattandiku najisan sobe min maa in ci am ndox, ak aywaan woo xam ne du faral di wattandiku sobe, mel ne ki ginaar wala lu mel ne ki njanaaw wala yu ni demee. Ayawaan woowu bu dee dafa dugal gémmiñam wala ab tànkam ci am ndox, ndox moomee dañ koy sib ci bu dee am nga mëneen ndox. Laa in asura, waxuma nag bu dee jafe ne al i'tiraasu wattandiku ga minhu ci moom, waxuma nag bu dee nag moom xayawaan woowu dafa jafe wattandiku, nga teg aw ñam mu mucc ca, loolu lu jafe la, lu mel ne ki ginax wala muus. Kon yooyu dees koy jéggale ndax dafa jafe wattandiku, te lépp loo xam ne jafe naa wattandiku, loolu moom dañ koy jéggale. Aw kaana taaman, aw kaana wala sax nekk na taaman di aw ñam, wala sax xayawaan wi li nga xam ne moom la dugal ab loxoom, moom la dugal ab tànkam, wala moom la dugal ab gémmiñam, dafa doon aw ñam. Kon loolu dañ koy jéggale ndax aw ñam kenn du ko tuur ci sikk sàkka. Malik nee na araahu danban aziman an yuhmada ila taamillahi fa yutrahu bi sakki. Kon bu dee aw ñam la moom, xayawaan wi nga xam ne du wattandiku sobe dugal ci gémmiñam wala boog mu dugal ci ab tànkam, xayawaan ñam woowu kenn du ko tuur. Kamu shammashin, niki ndox moo xam ne dañ koo tàngal ci jant bi bam tàng. Ndox moomu bu dee ci suñu dëkk yi ci ni mu waxee kenn du ko sib, amma bu dee ci ardul ijaas nga xam ne day tàng, foofu moom maanaam kenn du ko sib, bu dee fii lañ koy sibe suñu dëkk yi nii. Waaye nag wal muhtamadul karaahatu, lañ ca sukkandikoo moom mooy ndox moomu dañ koo sib. Kon dafay mel ne kon xañ na da koo jubloo tasbihal ca masala yële nga xam ne moo jiitu woon te mu doon lu ñu sib. Wa in ri at nem giseef na ala fiihi ci gimiñam waxta istimaalihi ci waxtu wa muy jëfandikoo ndox ma, xumila jëfeef na alayha ci moom. Dafa wax ne li doon jëfandikoo ndox mi, moo xam nit la wala ayawaan, bu dee dañoo gis jëmmi sobe ci gémmiñam ci waxtu wi muy jëfandikoo ndox mi, kon dañ koy àtte rek comme sobe soo xam ne dafa dugg ci am ndox wala boog moo xam ne dafa dugg ci aw ñam. Bu dee dafa dugg ci am ndox te ndox ma bariwut, Lañ waxoon dañ koy sib bu dee am nga mëneen ndox, bu dee bari na dara du te soppiwu ko, bu dee ndox ma bari na sobe sa soppiwu ko, ñu waxoon ne dañ koy sib bu dee am nga mëneen ndox, bu dee daf koo soppi ndox ma day yàqu. Bu dee aw ñam te mu doon aw ñam wuy ruy moom da ngay tuur lépp, duñ xool ba xam soppiku na wala soppikuwut. Bu dee nag moom ñam boo xam ne doonut wuy ruy, nga xool fa ca sobe sa yam nga tonni ko, li ci des nga mën koo jëfandikoo. Loolu moo tax ma ne wa in riat ndem giseef na sobe ala fiihi ci gémmiñam waxta istimaalihi ci waxtu wa muy jëfandikoo ndox ma, xomi la jëfeef na alayha ci moom. Xalil nee na wa isa maata barriyun su nafsin zailatin bi raakidin walam yataxayyar nudiba nasxun bi xadrihima. Wa isa maata neem faatu na barriyun ayawaan juy ko jug jéeri, benn ngi noonu xayawaanun barri la, kon nga génne ci xayawaanun baari. Su nafsin saailatin kuy borom maanaam dareet juy aji yol wala ci nam koo xam ne am na dareet juy walwali, kon nga génn ci lu mel ne ay melentaan ak ay sànqaleñ ak ay gunóor yu ni demee. Mu faatu bi raakidin ci ndox moo xam ne ndox mu dal la. Waxoon nañ ndox mu dal mooy ndox moo xam ne boo yëngalee genn wet gi geneen wet ga yëg ko, loolu mooy ndox mu dal. Walam yataxayyar te soppiwu ko, maanaam soppiwut ndox ma moom ayawaan woowu, nu di ba nasxun bi xadrihima, nu di ba soppeef na nasxun ak ŋacci bi xadrihima ci seen kem ñoom ñaar, maanaam kem ayawaan wa ca dee nam toll ak kem ndox ma nam toll. Dafa wax ne ayawaanul barri bu dee boo xam ne doonut borom daret juy yol, mu faatu ci ndox moo xam ne mu dal la te soppiwu ko, kon de sopp nañ bala ngaa jëfandikoo ndox mooma nga ŋàccee ca dara daal koy tuur, ndax bu dee faatu xañ na am na luy bàyyikoo ca gimiñ ga wàcc ca ndox ma. Loolu lañ na nga bëgg, loolu lañ bëgg nga as ko bala ngaa jëfandikoo ndox ma. Léegi nag nu di ba nasoon bi xadrihima, maanaam da ngay xool bu dee ndox ma dafa bari xayawaan bi tuuti, kon mën ngaa as tuuti. Bu dee xayawaan wa dafa rëy ba noppi ndox ma tuuti, da ngay dal di as lu xaw a bari. Bu dee ñoom ñaar nag ñoo tolloo, da ngay dal di as lu diggu doomu. Kon xool kenn ku ne ci ñoom ñaar nam toll rek nga def ko, nga def noonu. Laa in waqaa mayitan, laa in waqaa waxuma nag neem tàbbi na moom ayawaan wi mayitan di aji dee. Bu dee nag dafa dee ba noppi dugg ci biir ndox mi te yàggut, moom danga koy daal di génn rek, jarut as. Wa in zaala taxayurun najasi laa bi kasrati mutlaqin fastuxsina tahuriyatu wa adamuha arjahu. Wa in zaala neem dañ na taxayurun najasi soppi kuk sobe sa, laa bi kasrati mutlaqin déet du ci barik ndoxum mutlax muñ ca sotti, kooku de fastuxsina rafet loof na at tahuriyatu laabe ga, waaye wa adamuha ak ñàkk laabeem arjaxu moo gën a lëng ci ni mu waxee moom Xalil indam ni Yunus. Kon ndax arjaxu loolu la ñu ci waxoon. Dafa wax ne tey ji ndox moo xam ne dafa soppi ko, maanaam sobe la, sobee ko soppi, kon sobe la. Yàlla dogal ñu teg ko ci naaj wi, naaj wi tàngaayu jàpp ko, mu ànd ak ngelaw li di ko wal, ba Yàlla dogal mu dellowaat ndox mi ca cosaanam, maanaam ci ay couleuram ak cafkaam ak xetam, lépp melaat na nam meloon, te moo ne sobe la woon. Nga xam ne kon soppiku na, maanaam sobe gi mu sobe woon dañ na léegi ci melo yi, ndax buñ nee ndox mi kat maanaam sobe la, kon nañ xam ne kon sobe moo soppi benn ci ñetti meloom yi, mooy cafka ga wala couleur ga wala xet ga. Léegi nag ñett yooyu bu dee dafa dañ, kon day mel na kon léegi ay meloom moom lépp laab na. Kon léegi ñetti melo yi kon gis nga ne dañ na.
Te li ko dañal du ne dangaa jël ndoxum mutlax mu bari sotti ca, loolu dañalu ko. Kon xañ na naaj wi ak ngelaw li moo ko dañal. Dafa wax ne ndox moomu de rafet loof na. Istuxsina bu ko waxee kenn ci sëriñi mazhab bi ñu bokkut ak ñam tuddoon, ñeent ñam tuddoon la waxoon ci ginnaaw. Wa usiru bi suxxiha aw istuxsina ila anna sayxan xayra allazina xaddamtuhum saxaxa hada aw istasharahu. Kon dafa wax ne ndox moomu moom Xalil ni mu waxee dafa mel ne dane ndox moomu manees na koo jëfandikoo, maanaam manees na koo laabe. Ndax lan? Li taxoon ñu ne woon soppiku na dafa am, maanaam li taxoon ñu tere woon ko mooy dafa am xilla bu ci ne woon, mooy maanaam dafa sobewu woon. Te atte booba maanaam xilla boobu yëkkatiku na, kon dafay mel ne kon atte ba fa newoon ca cosaan day daal di dellusiwaat. Waaw, moo tax kon mu ne fastuxsina tahuriyatu. Loolu nag ki ko wax mooy Abu Bakar at-Turxuusi. Abu Bakar at-Turxuusi moo wax wax jooju, moo wax ne fastuxsina tahuriyatu. Ndax lan? Al xukmu yantafi bi intifaa illatihi. Li taxoon ñu ne woon sobe la mooy ay meloom dafa soppiku woon. Comme Yàlla dogal na ne melo yi soppiku waat na, melaat nam meloon ca cosaan, kon day daal di doon ndox moo xam ne ndox mu mën a laabe la. Waaye wa adamuha arjahu, maanaam Ibnu Yunus moom nee na ndox moomu mëneesu koo laabe. Nee na fastuxsina tahuriyatu. Kon dafa mel ne Abu Bakar at-Turxusi moom dafa wax ne ndox mooma mënees na koo laabe ndax dellu na ci cosaanam, ndax al hukmu yaduuru ma al illati wujudan wa adaman. Wa adamuha ak ñàkk a laabam nag wala ñàkk a laabeem arjaxu moo gën a lëng inda Ibnu Yunus ci lam ñu waxoon. Kon Ibnu Yunus dafa wax ne ndox mooma maanaam mëneesu koo laabee ndax sobe la ba tey, ndax ngelaw ak naaj mënuñoo laabal. Waaw. Waaye fil haqiqati masala mi Ibnu Yunus waxu ci dara. Kon lu fi indi baatub arjaa gi te Xalil daf ñoo waxoon ne ñu maanaam maddatu tarjia moom fu mu ko indee ci biir téere bi Ibnu Yunus la ci jublu. Kon xañ na fii kon xaw na cee am lënt ci moom, waaye masala mi ca dëgg-dëgg wax jii nii Faakihaani moo ko wax. Moo tax diggante bi wa in zaala taxayuru najasi, Xalil xaw na cee def ay mbir. Ba ci jiitu mooy tënk na loo xam ne dañ koo itlaaxal laa bi kasarati mutlaxin, maanaam du caagane ci sotti guñ ci sotti ndoxum mutlax mu bari. Kon bari gi amu ci solo. Waaw, maanaam sottiwuñ ci ndox rek, moo xam ndox ma bari na wala bariwut. Kon bu waxoon laa bi sabbi mutlaqin, jàpp nañ ne mooy gën a dëppoog wax ji. Ñaareel bi it, ñaari wax yi, bu mujj bii di waxi Faakihaan yi moo ci gën a wér. Kon jiital na daif, wax joo xam ne daif la ci wax joo xam ne mashhur la. Jël na baatub tarjiix it fii, maanaam askanale ko Ibnu Yunus, te wax ji Faakihaan yi moo ko moom. Wa adamuha gi damir ji da koo delloo ci tahuriya, te mi ngi dellu ci, war a dellu ci an najas. Kon loolu moo tax ñu ne una xalilun atlaqa al muxayyada wa xayyada al mutlaqa wal aksu bada wa xaddama daifa lil mashhuri wa radda mudmaran ala tahuri wa nasaba tarjia li Ibni Yunusi wa kawnuhu lil Faakihaani fa nusi, ma nusi, wa kawnuhu lil Faakihaani ma nusi. Wa xubila xabarul waaxidi in bayyana wajhaha aw ittafaqa mashaban. Wa xubila, nangoof na, xabarul waaxidi, xabaru kenn, mooy xibaaru kenn. Kenn koo xam ne dafa ñëw ne la ndox mi laabut.
Maanaam danañ nangu ay waxam ci ñaari sart. Benn mu doon xaddulu riwaaya, kon koo xam ne ku màndu la ci nettali, jikko yaaram jikkoy sang mi ngi ci moom. Ñaareel bi it, in bayyana wajhaha aw ittafaqa mashaban, maanaam bu dee leeral na la anamuk la ko soppi, na la ko leeral. In bayyana, nem leeral na wajhaha anamam, wala sax bu dee leeralu ko, na doon yaag moom ngeen bokk mashab. Moo tax mu ne aw ittafaqa mashaban, maanaam ngeen dëppoo yéen ñaar ci mashab. Kon benn, na la leeral anamuk la ko soppi nga mën koo xam, wala boog ngeen dëppoo mashab. Wa illaa, bu dul loolu, fa qaala al Maazari yustaxsanu, def na rafetlu, tarkuhu, ak bàyyam, maanaam nga bàyyi ndox moom ma bañ koo jëfandikoo. Loolu la Maazari wax. Kon daal kenn koo xam ne dafa ñëw ne la ndox mii kat laabut, na nga nangu loolu ci ñaari sart. Na doon koo xam ne abdul riwaaya la. Ñaareel bi it mu leeral la anamuk la soppi ndox ma. Bu la ko leerul it, na doon koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk masab, ndax mooy bokk masab nga xam ne li laab ci yow moo laab ci moom, li sobe ci yow moo sobe ci moom ci benn masab bi. Bu dul loolu rek, Maazari yi nee na ndox mooma des ko war a bàyyi bañ ko jëfandikoo. Wa wurudul maai ala najasati ka aksihi. Wa wurudul maai, rotu ndox ma, ala najasati, ca kaw sobe sa, ka aksihi, nekki safaan bi rek la. Bu dee ci mashab bi, dafa wax ne bu dee ci mashabu Malik moom, ndox moo xam ne dafa fekk ci sobe, maanaam dafa fekk ci sobe yi, nga jël yére bu am sobe def ko ci ab siyo, dem ci robinet ba dékk, kon ndox mi moo fekk ci sobe si. Wala sax safaan bi, maanaam sobe si moo fekk si ndox mi, da ngaa duy ndox mi ba noppi jël yére bi sóob ko ci, ñoom ñaar ñooy am. Bu mu ci mën a doon, boo ko fóotee ba mu set, yére ba mën naa laab. Bu dee Saafi'i yi nag, dafa wax ne am nañu wuute ci sobe si bu dee moo fekk si ndox mi, li fekk matut ñaari xul la, maanaam xul la tey ni ñaari xul la, ndox ma ak yére ba yépp dañuy ànd daal di sobewu. Boo demee saaxiru risaala sax dafay mel ne waxi Saafi'i yi yooyu la àndal. Kon daal bu dee ci masan bi daal, ci liñ sukkandiku, ci liñ jàpp, mooy ndox mu fekk ji sobe ak sobe su fekk ji ndox ñooyam. Bu mu ci mën a doon, boo fóotee yére ba bam set, ndox ma yére ba day daal di laab. Waaw, ndax moom Saafi'i yi li mu waxee mooy sobe si bu dee moo fekk ji yére bi, yére ba ndox ma mënatul koo laabal. Waaw, ndax ndox ma yére bi daf koy sobeel. Xibaara bi nag xaw na koo juutal. Li gënoon a jub mooy wa wurudu najasati alal maai ka aksihi. Fi haazal xadri kifaaya. Xalamana Allah wa iyaakum xilma tuqaa wal xamal saalih.